Bu ngeen xoolee semaine bi ñu génn, def naa benn émission boo xamante ne maa ngi wax ci lu jëm ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo dem ci gaal yi ba càng. Waxuma, waxaguma sax 58 personnes yi nga xam ne am na ñu ci 12 yi lañu ñi ñu retrouvé gul. Defe naa de ëpp na 42. Mais li ma bëgg ñu waxtaanee ko, sama gars yi, xam naa ne kenn ku nekk la concerné, parce que du problème boo xam ne bu ponctuel la, nga xam ne problème mu benn nit la, problème mu Sénégal yépp la, parce que doomu Sénégal yépp la. Waxuñu tam wala ñu def vidéo bi pour toog rek di critiquer parce que daf ñoo neex. Dañuy wax parce que daf ñu concerné au plus haut point. Dañuy wax parce que tout simplement il faut que mu nekk loo xamante ne il faut kenn ku nekk dugal ci sa loxo pour mu mën a dem. Li tax ñu def lii nag, dinaa leen dugalal vidéo boo xamante ne kenn ku nekk ci yéen bu ko seetaanee dina ko alerter te dina ko waxuma. Xam naa ne du leen neex, mais il faut que ma dugal ko pour ngeen xool ko, parce que mbir yi boo ko bëggee régler, il faut nga jaarale ko foofu. Benn bi mooy xale yi Sénégal ak xale yi Afrique laay wax dans le cadre général, nekk nañ ñoo xam ne amatuñu espoir du tout. Li tax amatuñu espoir nag, du dañoo amul jom, wala du dañoo yeewu bëgg ñeme risque, wala ñu bëgg rek am plaisir dugg ci gaal wala ñu dugg ci géej gi naan dañuy dem te xamuñu fu ñu jëm. Loolu yëpp boo gisee mu am nag, parce que désespoir moom moo am. Désespoir bi am nag, defe naa ne c'est un mal boo xam ne c'est social, ñu war cee mën a taxaw. Boo gisee fii ma démarré ak fi ma jëm, di nga comprendre. Quelque temps avant ñuy tabaski, depuis ci koor gi yaakaar naa la am benn gaal boo xamante ne dafa am ay doomu Sénégal yu ci dugg. Biñ ci duggee nag, ñu dem ba fi nga xam ne moom moo di Tanger. Biñ demee ba foofu, ñu bloqué leen ci foofu ne mënuñoo jàll, parce que ñoom seen objectif moo doon dem fi nga xam ne moom moo di Espagne. Bi ñu leen jëlee, bloqué leen, ñu jox leen ci ay camp. Xam nga camp yi, au moins dinañ la jox nga lekk, jox la nga naan, même bu fekkee ne conditions yi, toutes les conditions ne sont pas réunies. Loolu moom moo am ba waral ma ne naa def live bi tey, parce que depuis lundi la délai bi ñu war a toog ci camp bi jeex. Ñi ngi nekkoon au nombre de 80, mais tey ñi ngi ci 35 lañu. Am na benn jigéen ju wérul bu ci nekk, mooy une femme enceinte boo xam ne mi ngi ci biir. Am na ñoo xam ne amoon nañ ci quatre personnes yu ci Covid. Ñi ngi ci camp yi. Dinaa leen dugalal léegi léegi image yi, ngeen mun koo xool, xam ni il est temps ñu def benn sursaut national pour jàppale leen. Parce que d'abord li tax ma wax ko mooy dem nañu, xëy na waroon nañ dem, waruñu woon dem, waroon nañ jël gaal, waruñu woon jël gaal. Li des mooy nit ki du li mu def rek nga koy toppee. Mooy bu demee ba moom ci boppam mu décidé ne dafa war a ñibbisi wala dafa bëgg a ñibbisi, dañ ko war a jàppale. Fi mu ne ñenn ci ñoom, xam nga lan la ñuy wax? Nee nañ car rek la ñu soxla. Bu ñu amee car mu yóbbu leen ba Mauritanie, seeni mbokk jël si leen. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. Démb lañ leen génnee, ñi ngi ci mbedd mi. Dinaa leen dugal vidéo yi ngeen xool ko. Ma bëggoon nag, waxuma pour critiquer, waxuma pour dara, mais damay wax li nga xam ne moom moo am. Maa ngi ciy waxtaan ak ku tudd Samba, moom mooy seen genre porte parole. Moom moo tax sànq ma jékki-jékki jóg ne il faut que ma def live bi, parce que xam naa doomu Sénégal, xam naa seen xol, xam naa bëgg gi ngeen bëgg seen nawle. Mooy que ñi ngi seetaan 35 personnes, 80 la ñu woon. Li ci gën a métti mooy 35 yëpp dugg nañ ci désert bi, te désert ku fa dugg, yaakaar naa ne sa dee moom jot na, parce que désert moom ku ne xam na la nga xam ne moo leen fay fekk. Mu nekk loo xamante ne métti na lool. Mu am koo xam ne nag ñi ngi ciy liggéey ak moom, muy Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Bu fekkee ne am nañu xool li ma publier sama Facebook keroog, li mu expliqué, xam ngeen ne maîtriser na ko. Mais li ma leen bëgg a wax ba tax ma jóg naan damay live, taluma dara, yeewoo ni ma toogee nii ne damay live, il faut ma alerter. Bu fekkente ne ñi leen war a jàppale jàppalewul liñ leen, ñun doomu Sénégal ñu taxaw ci. Ak fu vidéo bi mën a dem, ku ci jot na nga ko partagé, ku ko gis na nga ko partagé. Xamal ni am na 35 doomu Sénégal yoo xam ne génne nañ leen, ñu ngi ci mbedd mi foofu ca Tanger, ca biti, ndax camp yi ñu nekkoon sax la ñu bëgg amuñu ko, waaye moo tane woon. Dinaa dugal léegi vidéo bi ngeen xool ko, ñu doog a eggali live bi. Ku war a intervenir, intervenir, ku ci war a dugg, dugg ci. Il est temps ñu waxtaane ko. Waxtaane bi d'abord day nekk liggéeyu alerte, ndax nag doone kenn toogal, bul jël gaal te bul dem. Ankay dinañ leen ko wax, parce que suñuy doom lañu, te dee gi ñuy dee ci océan bi métti nañu torop. Am na yu bëri yoo xam ne duñ ko sax publier, yu ci bëri yoo xam ne duñ ko wone, ay xale yoo xam ne ñi ngi dee gratuitement.
Te bakkan dafa foor. Yaakaar naa ne dund fii te amuloo dara moo tane nga dem ci géej gi des fa. Conditions yi ñuy demee nag, am responsabilité la laaj, ndax kiy tëgg gaal yi, ñi leen di yóbbu ak ñi leen di tax a dem, te ba léegi fii may wax ak yow, ils sont pas inquiétés. Ñaata nit ñoo génn ci océan, ñoo génn àdduna? Ñaata xale? Mënuñu koo cartographier, ñi ñu lim, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Te ba léegi mi ngi continuer. Barki Dembo Njaay, gis ngeen li nga xam ne moom moo xew Saint-Louis. Ay xale dugg ci gaal yi dem. Bi ñu demee ba 25 kilomètres ci gaal gi jël ndox, dañoo féey, kenn fekku leen fa sauver leen. Dañoo féey ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ci rëcc, 15 personnes. Am na kenn koo xam ne tamit découvrir nañ ko, waaye 42 personnes yépp kenn xamul fan la ñu nekk. Njëriñ loo fekke métti na torop, dëgg du neex, waaye ndaw yi war lañoo xool lan moo leen dëj ci dëkk bi. Ñu xool degré nit fan la xelam di toll ak lan moo koy motiver, lan mooy waral nga xool géej ak ni mu yaatoog ni mu ñàkkee bànqaas, nga ciy dugg dugg te xamoo foo jëm, jël risque boobu. Li tax ñu jël ko moo tax ñu war a toog, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ñi nga xam ne ñoo yore yëf yi, ñu gën a saytu lii, xool mal être bi fan la jóge, ñu jéem koo saafara. Ay la yéwén, nit ñi sonn nañ, seen waajur yi jaaxle nañu, métti na lool. C'est bien beau ñu toog di waxtaanee ay futilité ak yëfu àdduna, mais lii dafa nekk problème boo xam ne dafa concerner ñépp. 35 personnes ñooñu tey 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 nee nañ jël bus sax buñ ko amoon mu andi leen ba Mauritanie, seeni mbokk fekk leen fa jëli leen, moo leen gënal li ñu nekkee. Démb ay mburu tàppalàppa la ñu yore, toog nañ lu mat 2 fan lekkuñu naanuñu, mu métti lool. Mu mel ne tam nit ñi dañuy gëmm ci seen problème. C'est compliqué. Mun nañ ma ne mënuñu ci dara, wala boog dañ leen bëgg a yar. Yar bi ñu leen di yar mooy ko waruñu woon a jël gaal yi. C'est normal bu ñu ñëwee ñu jubbanti leen, waaye ki toog ay la yéwén dem ci frontière nekk fa ne moom dafa bëgg a ñibbi, dañoo bëgg a ñibbi, mais nañ leen dimbali ñu ñibbi. Depuis avant Tabaski ku ne gis na vidéo yi. C'est compliqué, métti na torop nag. Nañu waxante dëgg li nga xam ne moom moo ci nekk. Ki nga xam ne moom moo di Sàmba nag, xam naa ne dinaa ko mën a dugal ci live bi parce que jaaxle na, xolam jeex na, xamatuñu lu ñuy def. Jigéen ju wérul ji ci nekk nag, une femme enceinte nekk ci condition yooyu. Léegi nag camp ba nga xam ne moom moo ci desoon, ay la yéwén, camp ba ñu nekkoon sax ñu génne leen fa, teg leen ci mbedd mi, ña nga ca mbedd ma toog. Ana ñi leen war a jàppale? Ana ñi leen war a taxawu? C'est compliqué. Léegi nag réseaux sociaux yi pour wax, alerter, wax nit ñi tamit, kenn ku ci nekk wala ku am mbokk Maroc wala ku am fenn ku nekk Tanger, nga mën a jàppale ñii, ndaxte sonn nañ te ay doomu Sénégal lañu. Man nag sama lii ma am, mu am ay nit yoo xam ne bëri nañu, bëriwuñu, ñi ngi toog di ma seetaan, ñu mun leen a jàllale, parce que benn doomu Sénégal damu gënul beneen doomu Sénégal. Nationalité sénégalaise rek moom moo am solo. Ku ci nekk ci jafe-jafe, kenn ku nekk da nga koy natt ci sa bopp. Def nañu erreur, jël nañu gaal yi, mais désespoir moo leen poussé pour ñu jël gaal yi. Kenn cautionné wul jëlum gaal, kenn cautionné wu ko, kenn waxul na nit ñi jël gaal pour réussir, ndax nee naa leen asamaan ba nekk France, nekk Amérique, moo nekk Sénégal gii. Asamaan ba nekk Espagne gee ñuy bëgg a dem, moom moo nekk Sénégal gii. Benn asamaan la, benn Yàlla la. Métti na torop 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 torop. Dama xamul lan moo ko fi jar. Métti na torop, mais xale yii nañu xool nan la ñuy def, parce que damaa defee ne yëguñu li xew dëggantaan. Ay nit yu dee, man image yi ñu may yónnee dama ci sonn. Image yi métti na, jeexal na xol, tàngal na xol, te doo ci mën dara, te sa doomu réew lañu. Kenn ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp. C'est compliqué, dafa métti. Ba pare ñun ñëpp ñuy def la sourde oreille. Bul ne ma mënuñu ci dara, nañu sensibiliser. Yow bu ñu sensibiliser ba benn nit toog sax jar na ko, parce que métti na. Mënumaa dugal image yëpp, mais dinaa dugal quelques images ñu xool ko. Ah, Koor Ali Fall, waaw, nee na dama xamul lu ko fi jar. Dañoo wax ba sonn, ñoom xam nañ danger yi ci nekk, lu tax ñuy koy def? Wallahi lu leer nga wax, xam nañu danger yi ci nekk yëpp, mais bu ñu xasee ba dem ba pare ba léegi ñoom xam nañu. Xam nga nit ki liñ naan l'attrait de l'interdit, luñ lay tere rek dalay attiré. Waaye demal nañ seen bopp ba gisal seen bopp réalité yi, bëgg nañoo ñibbisi, nañ leen jàppale ñu ñibbisi. Du ñoom ñooy demaat, te ñoom it danañ mën a sensibiliser ñeneen pour xale yi nga xam ne ñoom ñooy waaj wala ñu def ko seen xel pour bëgg a dem. Bu ko defee loolu du leen dal. Mais ànd ak lu mu ci mënti doon, doy na waar te compliqué na. Ah, doy na waar torop. May rappeler ñi nga xam ne ñi ngi doog a jël yëf yi en cours, il y avait plus de 80 personnes yoo xam ne ñi ngi ci benn camp bu ñu fa teg. Dañoo jëloon gaal yi dem ba Tanger, ñu téye leen fa, ñuy 80 doomu Sénégal. Mu am koo xamante ne dafa nekk en état ci biir, jigéen bu wérul mi ngi ci biir, ku ëmb. Boobu ba léegi ñi ngi def le tout pour autorités yi jàppale leen ñu jóge fa, ndax nee na ñoom Bus sax buñ ko amee. Mais li ñu ci jaaxal mooy frontière terrestre yi dañ koo tëj actuellement pour ñu mën a ñibbi. Ñoom nee nañ bu.